Diggante Cumbuleen ba ci leen Dramane, góor Yàlla ga fa ne di sëriñ bi, ñépp xamee ko ci Baabul Xayri. Lenn nag moo ko tax a génn tey, muy leeral askan wi, ndax ñu baree baree bari dinañ dégg tur wi, ñu baree baree bari dinañ jëflanteek moom ci suuf, waaye duñu gis jëmm ji. Tey génnam gi looloo ko waral, muy sëriñ Abdourahmane Sylla. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xam-xam neex na, dëgg la, donn ko itam neex na, waaye dama ne li ko dala gën a neex mooy dem ba say dëkki maam, buñ ko tuddee rek xel yi day dem ci yow, ndax xam-xam nga fa nekkee, ndax jëf la fa maam yi bàyyi nga fa nekkee, waaye téye njaboot gi, téye xam-xam bi ba ña daan yaakaar maam yi ñu leen di fajal seen aajo, buñ fa ñëwee ba léegi yaakaar du tas. Looloo dal sama góor gi tey. Looloo tax sëriñ Abdourahmane tey génnam gi dafa am lu doy waar lu mu àndal. Wax naa ko, nee naa ko le 3 ndax élection dina am wala balaa le 3 mars son excellence génn war a wax. Am na nag lu xew ci opposition bi, am lu xew ci biir pouvoir bi, xëccoo la. Nee nañ nag élection dina am nii wala nee. Son excellence képp la ñuy déglu balaa le 3. Balaa boobu dañu koy bàyyi, balaa moo def sax révélation yi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, mbokki réew mi ak bitim réew. Di ñaan kenn ku ci nekk sunu kàddu fekk la ci jàmm. Di ñaan it Yàlla barkeel kenn ku ci ne la ngay yëngatu, sunu boroom def ci taxawaay boo xam ne dina kawe sa njortu. Di am mbégte lool ci dalal gi. Di amit yaakaar bu baax ci ittey doomu aadama yi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Képp koo xam ni dégg nañ sa yitte, suñ boroom saafara ko, Yàlla dogalin mu jaar ko ci suñ jëmm yi ci barkeb Alxuraan.
Dama la laaj léegi lan moo tax nga taamu àll bi, lan moo tax nga taamu sori dëkk bi. Nga ni ma xalwatu fi nga ko gën a mën a duggee, fii nga gën a mën a jekkoo mbir yi, fii nga gën a mën a jekkoo, donte ka gàncax gaa ngi la wër, lépp a ngi la wër, waaye bu la neexee mën ngaa taju ay bés doo génn saafonteeg njaboot gi ngir xalwatu. Mel na ni xalwatu boo ciy wax sax dangay ànd ak beneen xaal ndax bëgg gi nga ko bëgg.
Waa kay sang bi, xam naa laaj boobu moom dinañ ci sawar, ndax li ëpp ci li ñuy def moom la, ndax ñun dañuy faral di def xeeti ñaan yoo xam ni la muy war a laaj dëgg-dëgg ak temps ba mi am, lu mel ni xalwatu rek moo ñu ci mën a dimbali. Moo tax ñi ma xam ñu baree bari fa lan jaare di ko sàkku ci sunu jëmb yi. Beneen bi si toppit mooy liggéey la boo xam ne doonut liggéey bu yomb, ndax la fa maam yi bàyyi woon rek ci lan nekkoon di ko defit comme nin ko daan defee. Amaana tamit moo tax lu ëpp ci doomu aadama yi xëy na nan ma war a xame sax xamewul ma ni, waaye dafa fekk ni jaaxle doomu aadama yi ñoo ma tax a génn. Lenn ci ñoom it dañuy sàkku ma génn wax ak doomu aadama yi nga xam ni amaana dem nañ fu ëpp ci réew mi ca lan doon saafara saafara wut, ca yaakaar ju nag bari lool fii lu fi fajoo. Amaana nag xëy na looloo waral sunu génn gi. Am nañ yéene tamit képp koo xam ni jëflante nañu ci, sunu boroom dana faj sa aajo, incha allahu rabbi.
Sa ëtt bi bëri na diggante yu baree baree bari, fii lañ ko fasee ci zaahir, waaye bëgg na bëri na diggante yoo xam ne ci baatin lañ ko defaree fii. Mu mel ni diggante luñ ko xàjjalee, luñ ko dëddale ak lu dëddale ba yàgg yàgg yàgg, buñ dikkee fii day mel ni diggante bi ña ngay doog a xamante. Laataa sax maa dugg ci nopp sëñ bi, fa laay njëkki.
Waaw, dañuy dox ci loolu, maanaam lu mel ni ki diggante bu jaxasoo bu yàgg, mel ni ki doomu aadama ak moroom ja, ndax doomu aadama moom daa matul. Ñaareel beet lu ci ëpp ci ñoom sàgganuk doomu aadama da leen di jàpp ba nan war a ànde du ne ànde, wala ay yàqkat ànd ak ñoom ba dox seen diggante, yàq lu bari ci ñoom. Loolu it dañ ciy ñaan ba mu rattaxaat bu baax a baax a baax. Ak jubóole lu mel ni tamit xeeti noob, nga xam ni koo dégg rek danaan noob gu wér amut. Loolu it wax dëgg Yàlla dañ ciy def yu mucc ayib yoo xam ni.
Noob gu wér am na.
Waaw kay, noob gu wér am na. Waaye nag Xëy na la muy laaj ak la muy àndal, amaana ñi naan wérut dañ faa munta àgg.
Dëgg la.
Waaye képp ko xam nopp gu wér, suñ la ko defalee balaa mat 40 jours, dana jàpp ba nga xam ni lii nga doon.
40 guddi nga ko may.
Waa kay, insha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla la nga ca bëgg suñu borom dana la ko defal.
Ñi la xam dëgg, question bi képp lañ doon xaar mooy ñetti njaq yi. Cangat li nga xamante ne ñetti njaq la, cangat yi fi ne mënuñu koo jël ndax réew mi tàmbali nañu koo xam te say mbir bët bëggoo ko ak wax ju bari. Cangat yi, ñetti cangat yi nga xamante ni fuñ ko amee ci réew mi, ñi ñu koy déggal bari na, waaye bu wér bi dama na sëñ Abdourahmane lañ ko gisee nag.
Waa kay sëñ Lamine, moom de cangaay yi de li ëpp ci ñin koy defal, xam naa lu ëpp 15 at a ngi nii. Buñ doon defal lu mat comme 100 nit, xam naa lu 80 yëpp kontaan nañu, ndax def lépp mat moom Yàlla rek la yàlla rek lay soob loolu am, waaye yombul. Nit ñi booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu mën a dégg. Waaye xam naa ni bu fi 10 ñëwee, 8 yëpp danañ kontaan. Ñetti cangaay la, cangaay yéet moom ku nekk di ñu seetaan rek bu nu sañoon mu gis ko ba xam ko, ndax baax na lool ci réew mi, ndax tëju gi daa bari lool. Dina la ubbi. Beneen beet bu njëkk bi da lay ubbi, tijj sa yaram ba nga xam ni maanaam wàllu wërsëg moom doo ci ñeeti kenn, insha allahu rabbi. Beneen benn mooy li nga xam ne day dox ci wàllu bayra. Dina ci dox ba nga xamante ni si maanaam la ngay yëngatu suñ borom dana def ñëpp xam la ca. Bu la ci ñëpp xamee maanaam xéewal dina ca am, ndax bu ubbi ko amee rek xéewal dana am. Ba ka ñetteel nag mooy wàllu kaaraange. Kaaraange gi moom bu xasee am rek suñ borom dana def la ngay sàkku ci sa liggéey, suñ borom dana la ko mataleel bu baax a baax a baax.
Mais dafa bari ñoo xam ne mënuñoo yegsi ci daara ji sëñ bi pour ñetti càngat.
Waaw, daara ji daa xaw a sori ndax ci àll bi la. Waaye nag li ëpp ci ñi ngi ciy jëflanteel moom da leen jaral, ndax nit ku ne la ko jaral rek moo ko mën a tax a jóg. Ndax sori na te liggéey bi yombul. Ay fan lay doon it ci àll bi lañ koy defee. Yàlla mën naa def it saa boo ko jëfandikoo li nekkoon sa yaram, bu dee liggéey la wala mu di def-def, lépp day sekk ko comme dégg. Moo gën a gaaw ci ku jaaxle tamit, kuy bëgg mbir mu tëju, nga fëgg fenn fu ne nga dem foo saafara wut, looloo ci gën a gaaw. Soo ko jëfandikoo rek dina mel ni maanaam sa yaram moom dara mosu cee dugg ci luy nuroo ko gàllankoor, insha allahu rabbi. Dana la ubbil tamit buntu wërsëg yoo xam ne dina la jaaxal sax yow ci sa bopp. Waaye yooyu yëpp nag bu amee ci amut kaaraange day gaaw a demaat. Kon nag kaaraange gi moom moo ci gën a ëpp solo, te lu ci baree bari la ci ñoom lu muy def ci doomu aadama bi.
Dañuy faral di wax ni ñiy faj rab, wala sax li ñu xamee Sénégal mooy ñiy faj rab dañuy sol yu xonq wala ñuy sotti ndox mi ki ñuy faj ñuy fërti fërti def lu ne. Ñu ñëw fii gis beneen méthode, beneen façon, te ñi nga xamante ni yaa ngi leen koy fajal gis résultat ci ñeneen ñoo tax ñu ñëw sëñ bi.
Waaw, ñun moom xam nga suñ lépp alxuraan la. Maa farat naa fi kitaabin min shay'in, suñ borom day wax lépp mi ngi alxuraan. Te ñun it wax dëgg Yàlla lii ñu yor nii doonut loo xam ni danoo xëy xëy rek am ko. Dañ koo donn ci sunuy maam. Bi nu ko donnee ba mu wër ni ñu yor nañ ko tamit, dañ ko fee bàyyiwaat. Dem jàngiwaat ko ci Afrique, réewi Afrique yi nga xam ni amaana ñu bari xame nañ leen ci wàllu xam-xam. Lu mel ni ki Niger, ay Nigeria, Burkina, Bénin, ay Togo, bari na daal yu bari yoo xam ni dañ fay dem sàkkuwaat xam-xam bi ba am ko bu baax a baax. Bi ñëwee nag boole ko li nga xam ne moom la ñu fi sunu maam yi bàyyiloon, nekk ca loola. Loolu it mooy waral képp koo xam ne jëflante nañ ci rek, suñ borom dana dogal la nga ca bëgg mu am. Amaana nag teg wàllu njaq yeeg wàllu yeneen yeeg yeneen comme ñi ko ñeneen ñi defee. Wax dëgg Yàlla ñun nekkuñ ci côté boobu, ndax damay faral di wax ni wàllu gii ñu nekk, maanaam liggéey bi leen gën a jiital ci moom, muy bay dunde ak jàng ak jàngale. Loolu boo ko defee rek di nga mën a sàmm sa ngor ci askan wi, ba amaana yenn yi nga xam ni maanaam xamuñu ko woon démb ci ak sëriñ, doo nekk ca loola. Ndax wax dëgg Yàlla bu nu sañoon it képp ku nu jëflanteel danañ seq leneen lu dul wàllu ñaan, ndax ñaan gi am nañ ci lu ne ci kenn xamuñ ci.
Lu ci nit di am it am nañ ko ci. Kon nag wolof day wax, la bëy daan dundee ba am sikkim, su ko gëmee mën na kaa dundee ba ba muy dee.
Mais lu tax ñuy wax ni wàllu rab mu ëpp sa wàllu liggéey, ñi fee ñi lay seet si bu dee 100, 40 wala sax 50 yëpp wàllu rab nga leen di dindi?
Waaw, am nga kenn ku ne rek ak xam-xam ak sa jàngoro ji ngay indi. Amaana ñooñu dañoo jàpp ni loolu laa gën a mën a faj, waaye kenn ku ci nekk rek lay sa yéene rek ak sa yitte. Su Yàlla dogalee nga ñëw rek, su ca déggoo amee, rafet na njort ni dootoo ko jàmbatati fenn. Man nag li ëpp ci li tax may génn mooy ñi jaaxle ca dem fu ne te seen jaaxle fajuwut. Te man nag doon naa nit koo xam ne bu doonuma koo xam ne saa yoo tourné rek gis ma. Wax dëgg Yàlla, bu ma génnee nii, mën naa ne la at mi bu fi ak jeexu kenn dootuma gisaat fenn. Kon nag ku Yàlla dogal nga gis ma, am nga sens. Duñ jëflantee gën a ti nga am sens. Bu fekkente ni tamit Yàlla dogal na la ca des, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Wàllum faj sa mbir la, nee nga loo xamante ne du mës a manqué ci kër gi, muy wàllum hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen ak yeneen, wàllum cat ak làmmiñ ak yooyu moom dama koy tëjee.
Waaw, lu mel ni ki hémorroïde, am nañ ci place boo xam ne maanaam fa la ni dem, fa la liggéey bi dem. Lu mel ni ki ndoxu siti, lu mel ni ki ballonnement ak yu mel ni ki yu mel noonu, ak lu mel ni ki tamit wàlli ngóora yoo xam ni maanaam xeeti sunguf yuñ ci liggéey yoo xam ne yu am solo la, nga xam ni lem lay àndal ak li nga xamante ni maanaam mooy pitikola. Buñ ko ci jaxasee sunguf si ba liggéey ci li ñuy liggéey, bu soobee suñ borom moom fu mu la fekk rek di nga xam ni yaa ngi jëfandikoo loo xam ni moom amul morom. Li nga xamante ni mooy wàllu hémorroïde meeg ay ballonnement yu mel noonu it, ñu ngi ci am njaq yoo xam ni am na solo lool. Suñ koy jëfandikoo fi mu nekk ci yow di nga gis ni mi ngi dañ ba ni muy jeexee, incha allahu rabbi. Ñun nag wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy def wala lu ñu wax, suñ borom moo ñu ci ëppal intérêt, mu xam ni dëgg la. Waaye doomu aadama yi gëm ñu taxu ñoo jóg, ndax lépp loo xamante ni waral na doomu aadama nga koy wax lu du dëgg ba jot ko, wax dëgg Yàlla suñ borom defal nañu loolu. Ca jàpp naa nit ko xam nit bu ko xoolee ci suñ jëmm yi dina ko gis. Kon nag am na loo xam ne dara jëraluñu ko, dara tamit jëraluñu daw bay daanu, ndax sikkar jaamu Yàlla moo ëpp ci li ñuy def, te liñ bëgg lépp ñu ngi ko ciy amit nag. Wallaahi al asim. Kon nag li ñu yitte yitteel mooy ñi nga xam ne dañoo jaaxle, dem fu ne, def lu ne. Koo dégg mu ni sëñ bi man de wax dëgg Yàlla dama ne woon sax dootuma ñaanlu, ndax wër naa ba sonn, la ma dajale woon lépp def naa ko ci lii, awma ci résultat. Ñooñu ñoo ma tax a jóg. Ñooñu ñoo tax ma génn nii. Te dafa bëri ñu ma koy déclarer lu mel noonu. Waaye nag Yàlla na Yàlla dëppoo ak la nga xamante ni maanaam mooy soxlay doomu aadama yi ci suñ jëmm yii. Ku ci ñëw rek Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, ndax bu lépp weesoo tamit nag dunu kañu, lépp it suñ borom moo koy dogal. Waaye nag am na yoon wu ni jaaree, wax dëgg Yàlla.
Dindi cat ak làmmiñ ak sekki liggéey ci nit ki bu la gën a yomb?
Déet, lépp moom ci suñ borom rek la aju. Xanaa bu ci nekk daal am na yoon wun cay jaaree. Waaye cangaay yee ma la wax moom, saa boo ko jëfandikoo balaa jeex, Bu dee lun la def la, di nga gént gis ki la ko def.
Benn gënu cee baax. Lan?
Wallaahi asim, bu fekkee lun la def la.
Bu dee sax dañ laa sëf.
Di nga gént gis ki la sëf. Waaye nag su boobaa loo ca gis nag ma woo wax ma ko, nga topp ma laala ciy digal nga def ko. Soo ko defee da nga ca am la nga bëgg, incha allahu rabbi.
Li moo tax dama naan sax ñu yendu si, ndax xam nañ ni xam-xam loo ko jëndee jar na ko. Ba fu mu nekk dañuy dem jëli ko, ndax ñoo leen ko digoon. Tey ñëw ba ci àll bi, ñëw ba seet si nag kilifa gi, indi leen ko ngeen génn ngeen jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji ngir waxtaan ak moom. Tey bari na ñoo xamante ne bu ñu gisee kanam gi sax ci écran bi dinañ am lu leen bett lool, ndax dinañ bég bég boo xamante ni xam nañ ni njariñ a ngi ci réew mi ba léegi, li fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi. Waaye sëriñ bi, élection 2024 yi dafa jub si, ñu toog tuuti son excellence dàqu ko, détenu politique yi di commencé génn, Ngagne Demba Touré ñëw, ñu jàpp ko, dóor nañ ko mandat de dépôt moom Ngagne Demba.
Waaw, loolu it xam naa lan ciy wax du bari, ndax lañ ci ëppal solo rek mooy doomu aadama yi ne ci jàmm. Lay indil doomu aadama yi ne ci jàmm it mooy la nga xamante ni moo warloo Ñun ak njiitu réew mi ñu faloon ko, Yàlla dogal mandaam jeex, la gënoon rek mooy mu jéem a xool nu mu joxe réew mi ci lu rafet comme nin ko joxee woon. Suñ ko defee rek, amaana yooyu ngay laaj ak ya ca ajoog yépp, Yàlla dina def jàmm rek moo cay mujj, moo cay njëkk. Su loolu amul nag, yëf yi mën naa dem feneen fuñ ko foogewul. Comme nag Yàlla dogaloon na ñu defal ko li nga xam ne si maanaam bool la boo xam ni boolub teraanga la. Ñu joxoon ko ko. Bi mu paree da ko waroon ubaat ba mu jekk mu joxewaat ko. Man loolu moo ci sama xalaat. Li tax nag mënuma caa sori, man dama caa bëri ak njaboot. Dama bëri ak njaboot ci opposition bi, dama bëri ak njaboot ci pouvoir bi. Waaye nag dëgg rek moo ma ci tax a jóg. Dëggit laa cay wax. Te rafet naa njort nit ku ko dégg dina xam ne lii ma wax moo li am. Nit ki bu la joxee teraanga, bu demee ba teraanga jën sa la nga ca war a am pare, dellool teraanga ci jekk ak teraanga. Loolu moo gën. Di ñaan nag ci réew mi jàmm, di ñaan réew mi sutura ak xéewal bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee buñ ko waxut, mooy réew mi fi mu ne nii néew doole yi ñi ngi gën a sonn bu baax a baax a baax. Kenn ku ci ne la nga daan jëndee ceeb yokku na, la nga daan jëndee suukar yokku na, la nga daan jëndee diw yokku na, ak yeneen ak yeneen. Loolu ñi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na fi, nañ ci gën a dimbali mu gën a wàññiku. Ndax askan wi kat wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne sonn nañ lool lool lool. Ndax fii de waxtu bu nekk ay nit di fi ñëw di fasantikoo di ñaan xéewal, waaye da ngay xam ni rek jamono ji naqari na, metti na. Loolu ñu ngi koy dagaan bu baax réew mi, ki nga xamante ni moo fiy nekk, incha allahu rabbi.
Est-ce que xel mën naa dal ci, mën naa daj ci Macky Sall organiser élection balaa le 3 mu joxe réew mi?
Waaw, xam naa nag wàllu googu duma ci sori, ndax comme li ma la wax léegi rek, man kenn xamewuma loolu. Lii day parti boo xam ne dama ñor rek ma wax ko. Waaye nag yeneen yooyu moom daa koy bàyyee ñi nga xam ni xëy na ñi ngi dox ci wàllu googu. Sëñ Abdourahmane daal li ko yitteel mooy kurusam, ñaan ci réew mi jàmm, ak ku indi soxlaam mu ñaanal la ca. Loolu moo ñu gën a yitteel, ak ne ci njàng mi ak jàngale mi ak mbay mi ak sàmm gi. Loolu daal moo ñu ci gën a yitteel. La ca desin nag nga xam ne maanaam ñun ñëpp a ko bokk muy jàmmi réew mi. Loolu waxtu wu nekk ñu ngi ciy ñaan suñu borom defal ñu ko bu baax a baax a baax a baax ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah sëñ bi, kon looy tàggatoo?
Waa kay, xam naa di ñaan ci réew mi jàmm ak sutura ak xéewal. Di leen masawu bu baax ci coono yi. Di wax ni tamit sunu xol sedd na bu baax. Am na loo xam ne nag xam naa dañ ko boolewul woon ci émission bi. Ca lu am solo la. Muy kàddu ga nga xam ne ma nga ca dëkk ba. Léegi sax dañ ko defar barab boo xam ni képp koo xam ne indi na fa njaaxle, boo ñëwee ba sangatu fa, njaaxle googu dana dañ ak gum mën a doon. Maanaam it bu nu paree ci loolu ba samp la fa tamit, bu fekkee ni.
Ci kàddu gi lañ lay samp.
Ci kàddu gi lañ lay samp, waaw. Su fekkee pare nañ ci yow ci loolu ba noppi, danañ la defal loo xam ni loo lekkati dina rees, rabit fu mu la fekk dootu la mënal dara, lu mu fekk ci yow it dana ko dindi. Maanaam ci biir ndomba yooyu ñu lay defal, bu dee góor la mën na koo takk, bu dee jigéen la mën nañ ko ko defal ay téere. Bu ko defee foo dem di nga fa mën a ne, foo jubit nit ñi danañ la bëgg, lépp looy waxit des nañ ko bàyyi xel, insha allahu rabbi. Loolu dañ koo fàtte woon, waaye dara ëpp ko ci solo ci li ñuy def. Dëkk benn mag ñi doon nañ wax, ku fi teg sa ku sa aajo nurta faju doo fa teg sab tànk. Kon loolu it maa ngi koy xamal ñëpp, képp ku fa teg sab tànk yal na sa aajo faju ci barkeb Alxuraan. Di sant nag bu baax ci réew mi, di ñaanit mu mbokki waa bitim réew yi nga xam ni li ëpp ci suñu yëngatu fa la jëm. Daanaka sax ñoo ma gën a xam ci waa réew mi. Kon nag ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di wax ni ñaan yi ñuy ñaanale ñi ngi koy gis, ñi ngi koy yëg. Yàlla nag suñu boroom nangu ci barkeb Alxuraan. Waaye daal xam naa ni xam-xam am na, képp ku ko néewalit xamal ni xam-xam am na. Waaw, lu mel ni ki maanaam àll bii mën na garab yu bari yoo xam ne boo ko composé lu mu mënta faj rek amut. Waaw, loolu moom na ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom barkeel liggéey bi, dolli ñu tawféex bu baax a baax a baax ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jàng ak jàngale, faj aajo mooy yitteem, mooy activité am. Ci lay ne suba ba ngoon noo ngay wër ko, balaa am jàmm rek jàmm woo ko ne ko la nga ma doon ñaanal gis naa ko. Loolooy mbégteem, loolooy ndamam, waaye loolu lay wër suba ba ngoon gannaaw daara ji, tool yi ak sàmm gi. Loolu nag mooy li ko fi maam yi bàyyil, mooy ndono li nga xamante ni yor na ko, nekk ci rek ci.
Waar wi ku ko ci fekk fi nga ko fekk, ku ko bàyyi fii fi nga ci nga koy bàyyi. Ci loolu la ñuy jaar fekk ko ci, jaajëfal ko bu baax a baax a baax ci ngan gi, jaajëfal ko ci xam-xam bi, jaajëfal ko nag ci résultat yi mu am ba Allô Sénégal sañ fee ñëw waxtaan ak moom, jaajëfal ay soppeem ndax bari na soppe lool ñi nga xamante ni yàgg nañoo wër sëriñ, daje nañu ak moom mu fajal leen seen aajo. Jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.